Tey Diomaye président fa la yaakaar ay intérêt. Mën na faa am poste, mën na faa am passeport diplomate, mën na faa am nangam ak nangam. Bu boobaa daf fay dem, parce que Madiambal politicien la léegi. Élection yi ñi passé, am na ci liste bu mu bokkoon, mais tey mën na nekk porte parole kii Diomaye président. Am na fa place bu fekkee nekkut luñ kii ba pare, parce que kan moo ko gën a baax foofu noonu fële Diomaye président? Ña fa nekk ay nawleem képp lañ.
Tane wuñ ko.
Tane wuñ ko, ban tane? Fu ñu koy tane? Donc yooyu yëpp tey ñoom ñu ngi ci programme boo xam ne bu sotti woon, dina doy waar.
Très bien.
Waaw, dina doy waar. Tey xam nga tey fi ñu toll, maa ngi dégg keroog major gi ñuy wax, pa bi ñuy wax Kandji. Major Kandji.
Major Kandji.
Waaw, kooku boo ko déggoon sax, boo déggee waxam sax, da ngay gis ne day ñaax sax président bi mu jëfandikoo doole contre Pastef. Waaw, moom su ko président bi déggoon tey, léegi nga gis xeex bi tàmbaliwaat, ñu jàpp waa Pastef yi di leen tëj ci kaso yi. Ñoo xam ne ci niveau boobu la ñuy yegg. Ci mbañeel niveau boobu la ñuy yegg, ci xool seen intérêt képp. Bu leen président dégloo rek, musiba dina am. Donc ñoom réeroo wuñu, réeroo wuñu.
Réeroo wuñu.
Déedéet, parce que jub-jubal gi dafa am ñu mu arrangé wul.
Très bien.
Dégg nga, am ñoo xamante ni ay jub-jubal seen yoon nekku ci. Ñoom Yàlla moo leen nattu, dañoo bañ Ousmane Sonko. Camp bu Ousmane Sonko nekk, beneen camp ba la ñuy far.
Beneen camp bi la ñuy far.
Waaw, ñooñu ñëpp nag ñoo dajaloo tey ci Diomaye président.
Très bien.
Malheureusement.
Yaay maam, bëgg naa itam nga wax ma exactement, ndax yaa ngi suivre actualité bi lee, naka nga gisee ñi nga xam ne ñoom ñoo wër président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko conseiller? Ndax gis nañu ku nekk ci ñoom saa yu génnee rek, bu waxee loxo daj gémmiñ. Mën nañ caa jël kenn ci ñoom di Ousmane Baro, mën nañ jël Aldiouma Sow bi nga xam ne jamono ji ràññee nañ ko lool ci réseau yi, ba ci Hannibal Djim. Naka nga gisee ñi nga xam ne ñoom ñoo koy wër di ko conseiller?
Waaw, xam nga bari na koy naw naw. Ci ay taxawaayam. Li tax nga mën koo naw mooy dafa am ay conseils yu baax. Bari na koy xeeb ndax ci taxawaayam, fekk li tax mu def taxawaay yu bon yooyu, conseil yu bon moom la am. Man ñiy conseil président bi, xaw ma leen.
Xamoo Mooy?
Kenn kenn laa ci xam. Ousmane Baro. Baro moom xam naa ko.
Xam nga ko.
Waaw.
Hannibal Djim xamoo ko?
Déedéet, xaw ma ko. Ajjuma mi xaw ma ko, dama leen di seen nii rek ci télé bi, mais Baro moom sama rakk la, mën naa wax na rakk la ci man.
Très bien.
Waaye man Baro ma ma xamoon ci intelligence, xel mu gisin yu leer yi, ak baso Baro mi ma gis ci sortie yi nii, comme Yàlla ak Yàlla.
Dafa changé.
Non, man Baro mi ma xam ak bii du benn.
Très bien.
Dégg nga, léegi nag bu fekkee ci niveau boobu ci lay jox conseil président bi. Conseil bi mu koy jox du lu baax. Bu fekkee façon wax yi mu wax, sortie yi mu génn yooyu la, kooku président bu muy conseiller ci niveau boobu, ah, loolu boo jëfee du baax. Ajjuma tamit kazalika.
Mooy borom Charlotte.
Waaw, ah.
Mooy ki waxoon Charlotte ah.
Waaw, léegi aljuma dafa mel ni sax moom moo gën a radical Sonko, moo gën a radical Baro ci benn côté. Waaw, parce que moom boo ko gisee da lay niru daal nit ku pare pour xeex.
Très bien.
Comprendre nga, niruwuma daal ku ñaar ñii ma gis daal tax nañ ma tiit. Ne président bi moom xawma lu mu baax le, mais bu conseil yëm ba melee ni ñaari xale yi, du am conseil bu baax.
Tey boo sañoon, ñan ñoo nekk ci ginnaawam?
Bu ma sañoon, mooy ñi àndoon ak moom xeex.
Oui. Oui, ndax bu ñu fàttalikoo tuuti, naam ñi ma fekkee bariwul, waaye ci nguuru président Ablaye Wade, man gisoon naa Habib Sy mu nekk son chef de cabinet. Ndax ku xam Habib xam ko ci homme d'état bi mu doon. Ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis nañu Mary Teuw Niane, mais ci primature dafa mel ni gis nañu Boubacar Camara. Oui, ñan nga gis ne par exemple ci ay tur yow mën a lim que boo sañoon tey jii la ñoom ñooy nekk ci ginnaaw président di ko conseiller ba yenn yi ci nga xam ne peut-être erreur yi nga xam ne def na ko mu bañ koo dalati?
Ku mel ni góor gi Mody Niang.
Góor gi Mody Niang.
Waaw. Mody Niang kooku bu ko président bi amoon comme conseil, dina am conseil bu baax. Parce que góor gu bari xam-xam la, gu jub, gu ragal Yàlla, goo xam ne àddina feesul bëtam. Firnde ji gis nga moom lañ defoon PCA bu la Soleil. Mais mu ne dégg nga daal na bàyyi xale yi dem parce que yar mag la ak nangam sàngam.
Wallaay.
Loolu nitu valeur noonu lay mel. Comprendre nga, ñu mag ñu mel noonu.
Ku mel ni Aïda Mbodj, gisoon nga ko?
Bon, man Aïda nag, xam nga, dama am réserve ci moom. Waaw, parce que comme man, gis nga, man système bu njëkk bi boo ci jaaree, dëgg la nag, am na foo xam ne kontaan naa ci moom parce que gis naa ni mu taxawoo Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, mais taxul nag ma kii ci moom, dégg nga.
Moom de PS la woon. Bu yàgg.
Waaw, mu ngi noonu, moom jaar na ci gaa yooyu yëpp quoi. Moo tax may def ndànk ci mbiram. Waaye fi ma ko nawee rek.
Mooy?
Gis naa ne bi ñuy néewal doole Ousmane Sonko ci assemblée bi, taxawaay boobu mu taxaw, nekk ku wane mbëggeelam ak cofeelam ci Ousmane Sonko, mu jël risque bu nekk. Loolu tax ma naw naa ko.
Très bien.
Loolu laa ko nawee. Waaye man ñu mel ni sëñ Mody Niang googu. Ñooñu mënoon nañ jël, mënoon nañ di conseiller président de la République. Ñu tànn ay mag ñu jub, tànn ay xale yu jub.
Man de gisoon naa la fa.
Kan, man?
Yow.
Waaw, mais man, xam nga, yow nii may waxee ni sama xelaat yi ma am.
Doy na ma sëkk.
Jàpp nga ne doy na président bi?
Mais ñi fa nekk nii, ñu bari xamuñ leen déjà.
Ah. Mais
Te d'habitude ministre conseiller wala chef de cabinet, ñi nga xam ne dañ daan jege président. Bu ñu daan génn wax nga applaudir. Waaye ñii ma gis nii, sénégalais yi jëm ñooy jugé. Ku ci génn wax loxo daj gémmiñ. Te ñooñu ñooy conseiller suñu njiitu réew. Yow yaay imaam, boo toogee ci réseaux sociaux bu mu mën di doon, ci télé boo mën di doon, toog di wax, nit ñi dañ lay seetaan, dañ lay bàyyi xel.
Mais yow, mais Alburax, yow baax nga. Ah, yow fi mu nekk nii foog nga ne man président Diomaye dina ma jël conseil.
Man gis naa loolu.
Waaw, mais du ko def, loolu mënu ko. Xam nga tamit sëñ bi, dafa am nit, xeeti nit ñoo xam ne pour ñu jël leen jox leen ay poste du yomb. Mooy sama classe gi.
Lu tax?
Xaw ma, du yomb parce que tamit bul fàtte ne man du ma politicien de. Man du ma politicien, man lépp lu may wax ci gëm-gëm laa koy waxee.
Waaye mooy ministre conseil kii xelal président.
Waa d'accord.
Président kat su ma sañoon nga def lii.
Waa d'accord, mais xelaatuma ko de. Séntuwuma ko de. Waaw, séntuwuma ko de. Man na am, mais mosuma ko xelaat, wax dëgg Yàlla. Waaw, man politiciens yi sama xelaat mën nañ ko jël de à distance quoi, dégg nga. Mais dafa mel ni daal taxul ñu ñeme ma daal. Waaw, taxul ñu kii daal.
Mais Bentaleb Sow lan la mën a conseiller président?
Xaw ma ko, benn talib xaw ma ko.
Ministre conseil la.
Waaw, mais d'accord, xam nga man li may wax conseil dëgg-dëgg mooy ñoo xam ne nit ñi xam nañ seen jaar-jaar démb. Góor gi moo di ñaa, xam nga kooku ñëpp xam nañ jaar-jaaram. Jubam, alal mënu koo jënd. Xam nga boo jëlee ay xale yoo xam ne ñu ngi am ambition, mosuñu dund yenn bànneex yi. Nga xëy jox leen yenn poste yi, ngelaw lu sedd li upp leen. Mais ñooñu bu leen Yàlla dimbalewul, ngay xale comme ñoom, fa nga jëm, fa nga bëgg a jëm rek la ñuy jëm ah.
Wallaay bulo.
Ba privilège yi taxaw, oto yi taxaw, dégg nga, hôtel yi bu leen neex ñu dem. Loolu neex na neex goo xam ne xale bu ci Yàlla dimbalewul, boo ñëwee ci yooyu dootul doo du la wax lu lay jëriñ. Waaye jël ñoo xam ne dara feesul seen bët, nga xam ne tey conseil bi boo koy jël, ci yan critère nga koy jël?
Ci yan?
Est-ce que damaa àndoon ak moom dong moo tax ma koy jël? Déedéet.